8.5 98.5 Dakar, Dakar.
Sud FM.
Il est 21h.
Ah mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi, wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diiwaan. 9 waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi.
Xibaar yi. Adama Ndione.
Toogaanu ñaxtu liggéeykatu usine céramique ba ñuy wax Twyford, ñoom nag daal di nañuy ñaawlu lu war a toll ci 16 ci ay nit yi nga xam ne ay délégué personnel lañu, ñu daal leen nag dàq, rax ci dolli seen condition liggéey. Ñoom nag ne ñu lu war a toll ci 1000 ci ay emploi menacé wu na ci barab boobu, tax ñu daal di sikkimu. Dinañ ci daal di dikk ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Saint-Louis, coordination étudiant université Gaston Berger, ñoom itam décrété nañu 8 fanu grève yi ñu daal di nag xàppati, muy campus pédagogique ba. Waaye itam lu aju ci wàllu journée sans ticket yi diirub 3 fan, ñoom itam nee nu ñu ko daal di nag fay. Bokk na ci li ko waral mbirum bourse yi étudiants yi nga xam ne sélectionné nañ leen ci master ak conditions yi nga xam ne matalewul ca la ñu daal di nag wax. Dinañ ci daal di nag àddu. Recrutement 5000 ci ay jàngalekat, ministère éducation nationale doon ci amal ab ndaje ak waa G7. Ca mujjantal ga nag beneen ndaje la ñu daal di nag woote waat, ndax nag naka lañ leen di recruter. Mbir moomu mooy ay di njàmbat bi ñuy jàppee concours, ñeneen di jàpp test ponk la woon. Wax sa xalaat niñ ci daal di jukki ci kanam tuuti lay doon. Ba ci wàllu service public bi nga xam ne jot ci yenn ci askan wi daanaka lu métti la, muy lopito yi, barabu nag fajukaay yi ak yeneen yu aju ci njàng meek yeneen mbirum këyit, nekk na ay mbir yu jafe askan wi. Dinañ ci daal di jukki ci afro baromètre boobu lay njàngat bi nga xam ne daal na koy rek fësal ci kanam. Dinañ ci daal di nag jukki. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar wàllu local yi ci wax sa xalaat bi la, gannaaw dialogue politique bi nga xam ne ñu ngi koy wëyal ci wàll wi te déggoo amul nag ci àpp googule ëllëgu dialogue yooyu la ñu jukki woon. Beneen ponk bi ci njeextalal xabaar yi dinañ ci ubbi antenne bi. Alassane Wade moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Sud FM. Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi, dañ koy dooree ak sit-in di toogaanu ñaxtu liggéeykatu usine céramique Twyford. Ñoom nag dañoo daal di wax ne lu war a toll ci 56 ci ñoom ay délégué personnel ci direction bu entreprise boobule dañ leen daal di nag dàq, rax ci dolli seen condition liggéey yu métti ñu daal di nag nekkee. Ñoom nag dañoo dakkal seeni nag liggéey jamono jile ndax situation boobule. Ñu wax ni lu war a toll ci 1000 ci ay emploi jamono ji nag menacé wu na, ba tax nag responsable yi di ci interpellé autorité yu liggéeyukaay boobu itam, waaye nguurug Sénégal mu daal di ci nag addu gannaaw programme bi mu yëkkati ngir wàllu emploi ndaw ñi. Kii di Abdou Sène moo yore seen kàddu, ñu déglu ko ak Moustapha Sall.
Ci problème ak coono bi nga xam si moom la Twyford nekk, di leen xamal ni rek ñun délégué yi nga xam ne si ñoo leen fi doon indi ànd ak liggéeykat yi, fi mu mujjee sax moom mooy léegi chinois yi ñoom dañ ni dañuy arrêté sax contrat wu délégué yi. D'ailleurs arrêté nañ ko ba pare. Di leen xamal ni fi mu toll nii ñi ngi def seen pexe bu nekk, ñi ngi def seen pexe bu nekk pour dàq lu ëpp 1000 liggéeykat, 1000 et quelques liggéeykat, 18 yëpp. Am na ci ñoo xam si seen contrat des na ay quelques jours, mais dàq nañ ñëpp. Fu mu toll nii 16 yi génn nañ, deux yi moo des, dañuy xaar seen contrat jeex. Leen situation bi leen la bërki démb matul 3 jours ànd nañ ak ñoom ñu yóbbu ñu ba Lamantin. Bi ñuy ñëw seen saagu xaalis lañ yor saak. Seen pexe moo doon yéen délégué yi bu ngeen bëggee ku ci nekk sax sa compte am xaalis bu bëri te ngeen bàyyi ñoog liggéeykat yi, ndax ñun bëggatuñ sax jël Twyford, bëggatuñ jël, dañ bëgg a wut benn société rek boo xam si moom mooy dox suñu diggante ak liggéeykat yi, ñun ñu débarrassé wu ci liggéeykat yi. Da nga xam si ñoom loolu lañ ñu defloo, ñun ñu nekk ay jeunes sénégalais ba pare tey réew mi di jooy ndax lan emploi des jeunes. Jeunes yi naroon a taal dëkk bi, c'est parce que amuñu liggéey. Tey état bi toog di seetaan benn société boo xam si ay chinois lan ñëw di dàq ay délégué directement, c'est parce que délégué yi nanguwuñ ñu corrompre leen, c'est parce que délégué yi nanguwuñ ñu bàyyi leen ak liggéeykat yi. Ñun tey bu ñu lekkoon ay millions dóor sénégalais am na fi dàq ko fii, loxo yu dagg am na fi, loxo bu dagg carrément mën na la jox image yi fii, bët yu yàqu am na fi, fii lépp am na fi. Boobu ba léegi ñi ngi wax président Macky Sall bu yaakaaree ni régler situation jeunes yi mooy wutal leen liggéey au lieu que mu protéger ñi am liggéey ba pare, mi ngi nax boppam. Tey ay junni nit ñoo war a génn tey.
Lan pare pour dàq tey ñoom chinois yi. Xam nga lan la ñuy wax? Du mujj fenn. C'est parce que ñun la dañ ñu koo wax ban sonn. Def leen attention, lekk leen lii. Nous sommes en Afrique, nous sommes au Sénégal. Seeni njiit duñ ci wax dara, du mujj fenn. Da ngay wax ak ñoom ni leen waxu inspection, ñun leen ñun la faale wuñ ko. Da ngay wax ak ñoom ni leen ministère, ñun la faale wuñ leen directement. Ba pare ñu ñuy bëgg a rey ak danañ wutal liggéeykat yi, xale yi, jeunes yi ay liggéey. Gis nga conférence yi ñuy def, yi Macky Sall di def, di woo jeunes yi ñuy wax. Man dama yaakaar ne bala nga wutal ay nit ay liggéey, nga protéger ñi am liggéey ba pare.
Ba tey ci wàllu liggéey ñu daal di ci desandi wala njàng fële ci université bu Ndar, coordination étudiant yu université Gaston Berger dañoo daal di nag woote 3 fan yi nga xam ne seen i njàng ak njàng, activité pédagogique yëpp la ñuy daal di nag gàllankoor. Ay 3 fan itam bés yi nga xam ne duñu jënd benn ticket ci restaurant yi. Mot d'ordre boobu ñu daal di nag jël ne ñu mbirum bourse yi moo ko daal di waral. Bu ñu sukkandikoo ci étudiants yi, jàpp ne étudiants yi nga xam ne sélectionné nañ leen nag ci master te ñu daal di matal condition yëpp, kon ñooñee nañu ne am na ñeneen ñu ci dul am nag bourse. Ñu jàpp ne mbir moomu du jàll. Joxe nañ sax ab benn ayu bés ministère enseignement supérieur ngir rek mu daal di delluwaat si bile coppite. Lu ko mooy seen xeex bi duñ ko daal di dakkal benn yoon. Président séance bu coordination étudiant yu Saint-Louis di Sambourou Kanté yëkkati na ci kàddu ci micro Yves Tendeng.
Coordination des étudiants de Saint-Louis, ginnaaw ba mu génnee woon communiqué conjoint ak étudiants yu université Alioune Diop de Bambey di bañ bourse bi nga xam ne pour les masters ministre bi daf ko bëgg a joxe par quota, dafa passer à une autre vitesse, mais au niveau local. Dañoo dem vers une assemblée générale extraordinaire, jox parole bi à sunu base, ñu waxtaan ak ñoom. Ginnaaw nag ba ñu waxtaanee ak base bi ba pare ba déglu leen, coordination des étudiants de Saint-Louis dafa décider dem en mouvement, passer à la vitesse supérieure. Ci ginnaaw loolu la décrété 72 heures de cessation de toute activité pédagogique ak 72 heures de journée sans ticket, mooy lekk te doo fay. Ba pare jox ultimatum une semaine ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation pour mu régler problème mu quota yi une bonne fois pour toutes. Ci une semaine yooyu jàllee, bu nga xamee ne ministre bi réglé wul problème bi, ñun dinañ jéem a wutaat yeneen moyens yoo xam ne dañoo nar a taxaw jàmmaarloo ak ministre bi, ndax ñun jàpp nañ ne lii mu bëgg a def du dëgg, du yoon. Fi ñu ko teg mooy tey boo xoolee étudiant bi nekk en master day jógee statut étudiant simple dem étudiant chercheur, te mënoo ne tey nit ki tey chercheur la. Kat mooy chercheur bi? Mooy ki nga wax ne tey moo war a xalaat, moom nga war a teg dans de bonnes conditions ngir mu trouver, ngir mu créer ay jumtukaay yoo xam ne tey war na jëmale réew mi kanam. Mais boo jëlee tey chercheur boobu nga ne da nga koy privé ci li gën a am solo, surtout nga jël université Gaston Berger de Saint-Louis bi nga xam ne c'est à 13 kilomètres de la ville, nekk ci benn àll, nga ne da nga fay indi benn étudiant master 1, nga ne doo ko jox bourse, loolu teguwul fenn, yenuwul maanaam. Ñun nag jàpp nañ ne ministre bi, comme ni nga ko tàmbali defee, ay décision unilatérale lay jël yoo xam ne tegu ko fenn. Def na ko ci sélection yi, coordination des étudiants de Saint-Louis taxawaat, mu ñëw indiwaat ko ci problème mu bourse yi. Bii nag duñu ko nangu, te ñoo ngi waajal dem vers benn coalition au niveau national ci université yëpp pour régler problème bi une bonne fois pour toutes.
Mu nekkoon porte parole étudiants yi. Kon nag Mouhamadou Moustapha Diouf mooy seeni porte parole, moo yëkkati woon kàddu yi ni mel. Recrutement ba tey, njàng meek njàngale mi, ci 5000 jàngalekat yu ministère éducation nationale ak waa G7 daal di ci nag daje. Ndaje boobule dàqaat nañ ko fii ak ay bés bi ñu jëm ngir ñu daal di nag sumbaat ay waxtaan. La ko waral mooy ñàkk déggoo ci benn ponk bi, te mooy anam yañ leen di recruter, ndax syndicat yi jàpp nañ ne faaw ñu jaare ci concours boobu jamono. Tutelle bi di ministère ba wax ne daal wàllu test la ñuy daal di nag def. Leeralu Abdou Fati bu G7 gannaaw ndaje bi, ñu déglu ko ak Mame Diarra Da Silva.
Waaw, li ñu kale tutelle bi mooy tey rencontré nañ leen vidéoconférence. Ñu naqarlu nag le fait que dañuy prétexte mbas bi rencontré ñu, te tey ñëpp gis nañu ñu fi def ay meeting, chef de l'État recevoir na fi nit. Ñu bëgg a recruter 5000 jàngalekat, dafa am solo ñu toog waxtaanee ko. Waxtaan wax nañ ko mu dégg ko, même su dee dañuy rafetlu 5000 jàngalekat yi ñu bëgg a jël, mais ni ñu leen di jëlee dafa am solo. Ñun d'accord ñoo tutelle bi nga xam ne da ngay toog fële rek dugal par internet, postuler, ñu recruter. D'accord ñoo moom te wax nañ ko. Li ñu d'accord mooy nañu recruter bi par concours. Tutelle bi nag ñëwaat na ni ñoom dañu gis ni au lieu ñu def concours, dañu def test. Test moo koy oyof. Au lieu également ñuy perte suñu temps, nañu xool ñi nga xam ne am nañu diplôme, ñu jël leen. Ñu ne loolu bañuñu ko, mais il faudrait que ñu toog, ñu xoolante si bët si bët, ñu xool ñi am diplôme naka lañ leen di jëlee, ñu xool test bi wala concours bi naka lañ koy defee. Su boobaa ñun dañ ko assumer, mais su dee c'est à l'état ak waa SELS Authentiques, ñoom assumé wuñu ko. Ministère nag nee na dañu woo d'ici samedi. Ñun d'ici samedi suñu technicien yëpp dañu pare, ñu dem discuter ak ñoom pour ñu am loo Jël Sénégalais yi ndax ñu mën a postuler pour jël 5000 places.
Donc fi mu toll nii daal, jàppaguñ dara lu leer.
Waaw, jàppaguñu dara lu leer. Li ñu jàpp lu leer daal mooy 5000 jàngalekat yi dañ leen jël. Li ñu jàpp mooy également ñi nga xam ne am nañu diplôme mu jàngale moom presque c'est sûr moyen secondaire tamit dinañ leen jël. Ñeneen ñi si des nag, il faudrait que ñun li ñu gëm mooy amul ay dossiers yu ñuy xool, nañu def test bi wala concours bi, commission bi ñëpp toog si ñu vérifier, ku am chance am mu jël ko. Loolu la ñu gëm. Ministère nag nee nañu mun nañu juboo, moo tax d'ici vendredi dañu woowaat pour ñu compléter échange yi, ñu d'accord définitivement sur naka la nit ñi di postuler, si naka seen critère la ñuy jël ay la ñuy jëlee.
Ñu daal di wax nag ngir daal di suqali ko ci wàllu koom-koom département bu Nioro. Directeur général bu APROSI moo ngay sàkku ci cadre yi ak doomu diwaan boobu ñu daal di nag xar seen tànk tubay, samp ay industrie yi nga xam ne dañuy sopp ay produits yu ñuy béyee ci mim réew, daal di teg ab plateforme boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu nag agro industrie dañ koy daal di nag liggéey. Jim Momat ba xam ne ko gannaaw xew-xew bu ñu amal sa at bu jot ngir jàppale communes yeeg département yi foofee ca diwaanu nag Nioro, rawatina ci weeru koor gi. Dañ ciy teewlu moom directeur général bu APROSI, nekk itam responsable politique ca APR, Jim Momat Ba. Ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Ñun ci liñ am ci xalaat, ci liñ am ci xam-xam, ci liñ am ci relation, ci liñ am ci jot ak temps, mën nañ ko def fii pour def ko ci gox bi, mais dañ koy ñëw def ko ci gox bi. Man dama def sumay preuve ailleurs. Li ma deful rek mooy indi ma fi usine. Loolu maa ngi ñaan Yàlla def ko. Dinaa bëgg naa fi indi usine. Ma wax leen yëf, département Nioro mooy bay, waxoon naa ko, mboq, mooy bay gerte, mën na bay ceeb, mën na bay tamaate, am na ay yeneen valeur yu bëri. Wante loolu suñ ko jëlee, muy mil, muy leneen, ñu jël ko yóbbu ko Kaolack, ñu jël ko yóbbu ko Chine, amuñ ci ñun vraiment, amuñ ci ñun njëriñ. Njëriñ gi mooy lan? Li ñuy bugg mu dem feneen, nañ ko def fii. Man loolu mooy suma combat au niveau de l'État. Ñi nga xam ne moom lay ànd ak ëllëg ci département bi, loolu mooy doon suñ combat, incha Allah, pour que ñu mën a def fii ay usine. Nim na jaayitee wax na ko, ma wax leen dara rek. Ku leen wax ne dañuy jël ay bateau mboq yu bëree bëree bëri di ko dugal ci Sénégal, di ko importer ci yeneen réew, muy ñëw, te ñu am fii ay suuf, mën a am fii luñ mën a liggéey, mën a am fii ay coopératives yu mag yu mën a tax ba nga xam ne ay Grands Moulins waaye NMA Sanders mën nañ jënd li nga xam ne dañ koy def fii yëpp. Ca dëgg-dëgg mën nañ mën a organiser wu def développement local. Notre sacerdoce, ndaw yi, jakartamaan yi ak yooyu, man dama leen wax rek pour ñu jël leen former pour ñu am permis pour leneen, mais loolu du métier bi ma bëgg fii. Mooy kam li am région de Thiès. Région de Thiès am na les phosphates de Taïba, am na les phosphates ICS, les phosphates de Taïba, les phosphates de Lam-Lam, am na les industries chimiques, am na Diogo, les mines, et cetera. Soo demee Saint-Louis, c'est partout comme ça. Soo demee léegi Diourbel, amoon na ay SIB, am na yeneen yeneen. Li ma bëgg fii moom mooy koy ñu def loolu, indi fii li nga xam ne mooy développement des céréales, mu doon le grenier du Sénégal en termes de développement et de valorisation des céréales. Loolu moom moo doon li nga xam ne moom lay bëgg fii. Su doonee loolu, xale yi dinañ am xëy, xëy yoo xam ne ingénieurs yi dinañ fi ñëw, chaudronniers yi, soudeurs yi, mécaniciens yi, ñëpp dinañ fi ñëw, mën fi am xëy, ak administratif yi. Loolu moom mooy développement, ci loolu lañ bëgg.
Nee na loolu mooy développement, ci loolu la ñu bëgg. Ñeneen ñi bëgg développement te ñàkkum ndox tere leen ko am mooy Fimela ak Palmarin ba ci nag Diofior. Ne ñu ay weer a ngi nii collectif bi taxaw ngir daal di nag intérêt askan wi foofee ñu daal di koy nag taxawu. Ñu ngi daal di nag yuuxu wàllu ba tax nag ñu def ab mobilisation bu mag, dox ñaxtu bi nga xam ne nag nee ñu ëllëg dinañ ko daal di nag amal ci gannaaw dinañ ko daal di woote nañ ko ab marche bu mag. Buñ ca noppee itam, bu ñu demee ba korité bi weesu, dinañ daal di fësal seen nag maire membre collectif bi tàmbale nag dànkaafu. Ñu teewlu ci ñenn ci collectif boobu taxaw ngir aar intérêt yu Fimela, Palmarin ak Diofior ci micro Ngor Sarr.
Depuis ay at, suñ population commune Fimela, Diofior ak Palmarin ñoo ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu bëri par rapport ak manque ndox mi. Parce que société bi fi nekk, jàpp nañ ne contrat bi mu signé ak ñun du dara dul koo xam ne dafa ñëw pour jaay ñu ndox. Ndox mi nekku fi parce que ñu bëri ci wàllu maraîchage seen liggéey taxaw na. Ba pare ñu ngi génn situation Covid bu xaw a doy waar. Donc jeunes yëpp a ngi taxaw, ñi doon liggéey di góorgóorlu tuuti si wàllu maraîchage ak si tool yi, waxatuñ instant yi dañuy croiser seen bras. Benn porte de sortie moo fi am, ñu dugg ci immigration clandestine wala ñu dugg si naka su dul. Élevage bi aussi même chose. Donc jur yaa ngi dee, nit ñi mënatuñ sax def élevage parce que problème ndox am. Ku si nekk da ngay gis sa famille, ñenn ñi nelawuñ ba 3 heures du matin, dañuy toog di xaar Toq ndox bu wàcc, ñu mun koo dugal ci bidon yi, am lu ñu sëlmoo. Te période bi ñu toll aussi dafa nekk période bu sensible. Pour lu ñu raxas suñu loxo sax dañuy të sàkkantuma ak ndox mu ñuy naan. Donc il faut vraiment société bi taxaw ci. Wa ilaa mu respecté contrat bi, munu ko, mu jóge fi, keneen remplacer ko ku gën a compétent. Te ñun collectif bi loolu la ñuy sàkk. Ñun collectif bi, li ñu war en tant que ndaw jeune bi def nañ. Par rapport ak luy démarche, wax nañ problème bi nga xamante ne moom la ñu jàng ak conséquences économiques yi nga xamante ne même secteur de tourisme bi ñoo ngi koy jànkonteel. Dañu war a déglu, dañu war a bàyyi xel ñeneen ñi li ñu mérité, ñun aussi dañ ko war a mérito. Ñaxtu nañ, gars yi digge nañ ba sonn, mais boo léegi situation bi wax dëgg ñëwul. Gars yi ngi gën a sonn di dem. Lépp lu yoon may rek def nañ ko, artu nañ. Ki nga xamante ne dafa signé ñun contrat, honoré wul engagement am, nu mu mun a continuer dañuy servir ay facture? Donc foofu dañ ne na nit ñi téye seen facture tant que situation bi revenir à la normale. Bu ñu waxee ñu naan ñu problème technique, naan nu wéy, il faut bu robinet tëjatee ngeen tëj seen robinet yi, parce que boo leen ko ubbee air day génn. Ñun ndax dañoo fay CO pour fay air? Ginnaaw loolu nag ñoo ngi ñaan askan wi yëpp ñu préparé génn manifester seen mécontentement. Jaaduwul yoon te waruñ ko toog di ko cautionner. Li ñu bëgg mooy ñu mobiliser wu jour lendemain Korité, génn manifester li ñu naqari.
Ñun balaa ñuy jàll beneen étape, ndox day dugg si fii, duñ ci maye dara.
Ñu daal di nag wax ci programme yi ñuy daal di nag yeesal li aju ci wàllu napp geek anam bi ñu koy defee ci mim réew. Kuréel googu di SIRN, Locafrique ak Wak Advisor, ñoom nag ñoo daal di joxante loxo. Bu ko defee acteurs yi ñu daal leen jébbal ay jumtuwaay yu mucc ayib ci seeni liggéey boobu. Lañ ca bëgg nag mooy gaal yu looco yi ñuy faral nag di jëfandikoo, ñu daal di koy soppi def ko gaalu fibre de verre fii nag ak 10 at. Ba sax koppar gañ ca daal di nag def bañ koo xayma war na rek toll ci 430 ci ay milliards ci suñu rek koppar. Waaye charpentier yi ne ñu daal bëgg nañu ñu daal di leen rek boole ci boobule projet. Dañ ciy ànd ak Josette Kali.
Ak bile protocole d'accord, ñu xayma ko ci lu ëpp 400 milliards ci suñuy koppar. Processus bi ñu yëkkati ngir yeesalaat pêche artisanale bi léegi mu mët. Saliou Samb, directeur général bu Société des infrastructures de réparation navale bu Dakar, ñu koy duppe SIRN.
Total yëpp 430 milliards de francs CFA la. Yéen 80 milliards pour gaal yi la, gaalu moins de 12 mètres yi. 150 milliards yi mooy pour defar 2600 bateaux yi, pirogues yi ñu war a defar, def ay bateaux. Yeneen 100 milliards yi mooy, xam nga bateau soo ko defee ba pare, il faut mu am ay port. 100 milliards yooyu pour defar port entre Joal la, Mbour, Yaraax, Kayar, Saint-Louis, Eling ak Kafountine. Foofu la ñuy def cette port seront là.
Mbébét bi mooy bépp nappkat mën a am ci gaal yu yees yooyu fileek ay at. Saliou Samb.
Programme bi dañ ko tënk sur 10 ans parce que il va falloir que ñu vraiment ñu former d'abord les gens au niveau de la direction des pêches. Mooy 20 000, 20 000 yoo xam ne ils sont en règle, am nañ immatriculation. Waaw, at bu nekk incha Allah dinañ dañoo bëgg a defar gaal. Ci gaal yi bëgg nañ ci defar au moins 6000 pirogues par an. Et puis bateaux yi, on part sur ay 60 bateaux par an au début pour dem ba ay 100 à 120 bateaux par an, pour vraiment affaire yëpp mën a gaaw ci 10 ans ñu lépp mot.
Donte ñi di yëngu ci napp gi xamle nañu ni njëgu yooyee gaal dafa jéggi dayo, jëwriñ bi di Alioune Ndoye mu ngi dalal seen xel, di xamle ni dinañu gën a xoolaat njëg li.
Benn secteur buy évoluer dafay laaj reconversion. Kon xam nga loolu bu nekkee réalité, ça veut dire géej gi dafa am nu mu tëddee tey. Tey boo nee mën na accidenté, am lu ko yàq ak yooyu. Instruction mooy ñooy prioritaire ca li nga xam ne bu dee programme de reconversion, de changement des pirogues en.
Noonee ñu namm yeesalaat lépp lu jëm ci napp gi, bëgg nañ ci gaalu bant yooyee ñu mën ko fee jëlee ba indi gaal yu yees yi. Mbébét boobee ñi di yett gaal yi ànd nañ ci te rafetlu ko, waaye li ñu bëgg moo di ñu tàggat leen te dugal leen ci bile programme ngir ñu mën a aar seeni liggéey.
Josette Kali daal di koy jaajëfal. Ci la ñuy daal di sax tàbbi ci nag bataaxal bi bàyyeekoo nag ci direction information ak relation publique bu armée bi di DIRPA, gannaaw opération yi nga xam ne daal nañ koy rek amal. Bokk na ci bi nga xam ne amal nañ ko ni ki démb rek, lëkkaloo ci nag ak service yu eaux et forêts ci bët gànnaar, bët saarumu réew mi. Ci foofee sax barab ba ñuy wax Jululu, daal nañ fay teg loxo lu am solo ci quantité bi nga xam ne xeetu nag bant la di bois ak tool yi nga xam ne dañ fay jël, dañ fay béy wàllu nag chanvre indien di xeetu nag yamba. Zone militaire numéro 5 bi nag def na opération sécurisation ngir rek arrondissement bu Jululu googu Sindia ñu daal di koy nag taxawee. Loolu waral nag ci opération boobu ñu daal di def te objectif bi nekk lu dul daal di xeex trafic illicite bois, ni xaretu bant yi ñuy amee te anam bu jaarul ci yoon.
Wàllu yamba bi itam nga xam ne dañ koy daal di nag lawal ci boobule barab, bande armée bi nag lëkkaloo ci ak yenn ci askan wi daan nañu fexe rek ba de opération yooyu ñu daal di koy def. Bañ ca noppee nag, nee ñu lu bari ci ak ay check point yoo xam ne jaarul ci yoon teg nañ ko loxo. Waaye itam gis nañu rek ñi doon trafiqué ay bois ñi nga xam ne ñoom itam teg nañu leen loxo ci foofee ñuy wax Bosonor ba ci Balonguir. Defaat nañu beneen opération bi nga xam ne nag ci 21 fan lañ ko daal di nag amal foofu. Yàq nañ fi lu war a toll ci ñett ci ay toolu yàmba yi ñu béyoon ba mu naat ci barab boobu ñuy wax Neema Jinaare. Ñoom nag ne ñu seen opération duñ ko fii daal di nag dakkal, ndax ci opération boobu ñu yàqate tool yi sax am na ñu fa monté woon gardiennage yore seen nag armée ba tax sax sooxante nañu ay bal. Ñoom nag seen bilan ci ñaar loolu war a daal di faatu, ñoom nag amuñu ko, waaye ci seen wàll ñoom armée bi xamle nañu ne daal amul kenn koo xam ne gaañu na fa wala daal di ci nag ñàkk bakkanam. Ba tax na ñu ngi daal di fàttali armée bu Sénégal ne tey la ñu gën a noppi ngir mission sécurisation boobu ñu gën koo daal di nag wëyal ci Sénégal gi yëpp, rawatina ñu yëngu ci wàllu daggum garab di ko jaay wala jëfandikoo ci anam bu dul noonu. Ñu wax nag ci ndaw yi nga xam ne ñooy fare ci dëkku kaw yi te nag seen ëllëg leerul Afrique sow jant ba mu daal di nag daj. Loolu waral kuréel googu di ROPPA, réseau organisation paysanne ak producteurs yëngu ci wàllu mbéy mi Afrique sow jant, daal di nag jàngat mbir moomu ak métit wala rek liy gàllankoor ndaw yi mën jot ci suuf, mën koo jëfandikoo, waaye itam fexe ba ndaw yi daal di des ci dëkku kaw yi, bañ rek wuti dëkku taax yi. Yenn ci ay recommandation di xeeti digle def nañ ko ci ñetteelu rapport bi nga xam ne daal nañ koy rek def. Ca Thiès la ñu daal di woote ndaje googu ngir daal di xool yoon ya ñuy jaar ba suqaliku mën a am ci ndaw ñi, rawatina ñi fare ci dëkku kaw gi. Thiès, Babacar Ndaw.
Tolluwaay mbayuk njaboot gi, bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi di ROPPA, ëmb lu toll ci 13 réew, ndaje Thiès, jàpp na ne tolluwaay mbay moomu xale yi gisatuñ ci seen bopp. Ba tax na nag dees na xoolaat yeneen jéego. Nazirou Sall di secrétaire général bu ROPPA, jiite CNCR bu Sénégal.
Yaakaar bi mooy si gis-gis déjà nga jàpp xale bu bokk si kër, am na âge bu muy am, looy xalaat mu ngi koy xalaat, loo bugg am mun na ko am. Mbir nit lu mu gën bugg mooy xam am. Soo xamee nga am dara, soo amee dara nga mun ko jëfandikoo. Du yomb. Pourquoi? Parce que si kër yi si boppam jafe-jafe yi dañ si tar boo su moytuwul du ñu jël mbirum xale au départ. Mais loolu tekkiwul amul espoir, loolu tekkiwul amul en même temps amul yoon. Ay bunt yu commencé ubbeeku, suñu si jaaree yaakaar nañu dana mun améliorer. Première bunt bi moom seen bopp, ñoom seen bopp ñu reconnaître si loolu lu si suñu responsabilité. Ban pexe laa war jax si suma kër ba ñu jox ma gëdd ba ma war am, ba ñu jox ma place ba ma war am si kër gi.
Ndaw yi seen bopp yooxul seen bopp, waaye jàpp nañ ne tey jii tolluwaay mbay mi laaj na ñu gën leen ci boole. Alioune Badara Diong moom moo jiite kuréelu mu ndaw CNCR, di vice président kuréel bi ëmb ndaw ROPPA.
Wax nañu fi ne ndaw ñi kat dañu am problème pour jot ci suuf pour mën a liggéey, mën a béy. Donc loolu liñ ci mën a wax rek mooy ñu fexe ba famille yi d'abord ñu xam ne ndaw ñi ñoom dafa jot wala sax mu ngi bëgg a wees pour ñu jox leen seen place ci seen biir tool yi, pour ñu leen déglu seen biir tool yi, pour ñu xam ñoom ñooy ñan, pour mën leen dafa téye. Bi ci des mooy dañ leen di jox place ci biir tool bi wala ñu fexe ba daggal leen ci wet gi foo xamante ne dañ fay mën a béy. Mais aussi à l'endroit des autorités, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor nguur gi, ñu fexe ba ñun tey organisation paysanne li ñu comprendre ñu jàppaleñ ci mooy tey ndaw ñi nga xam ne dañu nekk ci àll bi di béy yëpp mënaguñ ci wàññi ñun benn boo xamante ne nguur moo ko jox suuf. Yiñ ci mën a gis yëpp mooy ñoo xam ne seen pap moo am suuf dugal leen ci biir wala seen pap daggal leen.
Looloo tax ñoom ñu gëm ne ngir tey ji gën a dooleel li nga xamante ne moom mooy mbayub njaboot gi, ndaw yi am nañ ci pàcc bu yaatu. Tax sax tey ji ñu jàpp ne ndaje Thiès bi war na gën a yokk, nguur yi gënaat leen bàyyi xel bu ñu bëggee indi ay saafara si li nga xamante ne moom mooy liggéeyub ndaw yi. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Sénégal bi dalal 12eelu édition championnat d'Afrique taekwondo lañ koy daal di nag jagleel 500 ci ay combattants yu ñuy xaar ci Ndakaaru diggante 5 jàpp 5 fan 6 fan ci weeru juin 2021 ngir compétition boobu. Lépp nag noppi na ngir organisation bi. Fédération sénégalaise bu taekwondo di ci dalal xel yi, jàkkaarloo na tey ak taskatu xibaar yi ci teewaayu Odile Minkilaan.
54 dëkk la ñuy xaar ci bile compétition nga xam ni dafa qualificatif ci Jeux olympiques yi ñuy amal ca Tokyo. Balla Dieye moo njiital Fédération sénégalaise bu taekwondo.
Compétition bi dina accueillir ay champions olympiques, ay champions du monde, ay champions d'Afrique, parce que dafa am importance capitale ci ñoom.
Athlètes yooyu yëpp dañuy préparer les Jeux olympiques de Tokyo ci été bi. Te championnat d'Afrique fii au Sénégal 40 points la. Ça veut dire que athlètes yi nga xamante ni dañoo gagné championnat d'Afrique dinañ am 40 points sur le ranking mondial ak ranking olympique bi leen di permettre ñu mieux classé pour mën a défendre seen dëkk ci Jeux olympiques yu Tokyo.
Fexe ba li nga xamante ne moom mooy organisation bi ñu réussir ko, benn la ci mbébétu fédération bi, waaye lu ëpp ci médailles yi des fii ci suñu biir réew, loolee tamit beneen objectif la, muy lu ñu biral Abdoul Karim Sow di directeur technique national bi.
Les 13 ligues yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yëpp, fenn fu nekk jël nañ fa benn combattant bu meilleur, andi ko fii, ñi booleen ak équipe nationale, ñi nekk fi une semaine. Donc ci gannaaw loolu ci la ñu def ay tests, jël ñi nga xam ne ñooy les meilleurs, yóbbu leen en regroupement interne. Donc mooy ñi nga xam ne ñoo fa nekk ni actuellement. Donc ils sont au nombre de 16 athlètes, huit jigéen la ak huit góor, dont international Moustapha Kama. Pour vous dire que moyens yu ñu am rek def nañ ko ci pour mën a am ndam bu soobee Yàlla ci bés ba.
Ci lu jëm nag ci mbas mi di Covid 19, nee nañu lépp loo xamante ne kër docteur mu ngi koy digle daañu ko jël, bu ñu sukkandikoo ci njiital fédération bi di Balla Dieye.
Jël nañ matukaay yëpp. Fédération mondiale envoyé nañu protocole sanitaire bi nga xamante ni moom la ñu war a respecté. Suñu équipe médicale mu ngi ciy liggéey depuis le début, te protocole boobu noonu 54 pays yëpp jot nañ ko. Képp kuy dugg Sénégal, il faut nga def test PCR. Athlètes yi, lu tax ñu loger leen Saly? Parce que Saly benn bloc la ñuy doon, du ñu génn, ñoom seen hôtel ñoom ñëpp fa la ñu nekk. Au niveau de Dakar Arena, les places sont limitées aussi.
12eelu édition championnat d'Afrique yu taekwondo yi dinañ ko amal 5 fan jàpp 6 fan ci weeru juin atum 2021 ca Dakar Arena.
88 628 98 98, jotaayu wax sa xalaat bokk na ci wàllu fonction publique bi, recrutement 5000 enseignants yi ak coowal test yi wala concours service public bi itam, wàllu wutum document, police, assistance wala wàllu hôpitaux yi jot ci jafe nekk na ci, bokk na ci ponk yi. Bu ci mujj, woyal du dialogue bi ñuy woyal ba tey ak ëllëgu dialogue boobule ci langu ko politique gi. 88 628 98 98.
Ki la rekk xam li ci weet way weet way weet way weet ba doomi soxna yay fanaan, ba doomi soxna yay fanaanooy. Ku ci bokk juti fay, ku sàggana fay bidante, loolu dalu lay, loolu dalu lay. Way weet way weet way weet.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama Ndione, ndongali Cheikh Diop yàpp.
Cheikh Diop, ñu ngi lay nuyu waa.
Ñu ngi lay siyaare, di la barke, di la balaa ci weeru koor wi. Di ñaan lépp luñ ci ñaan rek, yal na ko suñu borom tabaaraka wa taala nangu, fulal na ko, defal na ko ay njëriñ ci yiw. Mën naa gale ko ci jàmm ak salaam.
Waaw.
Di wax li ngeen di waxtaane tey jii mooy lu am solo. Ndax réew mi moom, bu fekkee ne tey jii ñun ñëpp noo ko bokk, nga xam ne tey jii lépp loo xam ne luy doxal réew mi wala luy avancer réew mi, ñun ñëpp nu bokk ñëpp. Ndax tey jii fi ñu toll tey jii, li nga xam ne tey jii mooy li nga xam ne tey jii bëgg nañ koo génne, bëgg ko jëmale ci askan wi, yaakaar naa bu fekkee ne tey jii dem nañ ba nga xam ne monde rural bi, maanaam financement yi dem na ci ñoom, man yaakaar naa tey jii rendement dana jàpp. Waaye bu fekkee ne tey jii heure bii financement yi ci àll bi ëpp jëm na ci àll bi, ñu def ko ci, yaakaar naa jox ko baykat yi, ñu bay ko nañ ko bara wooyee, bu nawet wàcc jàmm salaam, yaakaar naa daañu mën a dellu affaire beneen jakataay yi def bu ci dee jàpp ni borom bu koy financé, soo amee pour la am fayda da nga ci mën a génn. Kon yaakaar naa président Macky Sall, yaakaar naa lii mu xalaat ci réew mi, jëme ko ci askan wi, yaakaar naa ko ci askan wi góorgóorloo daañu ko def. Waaye daal li ci ëpp solo daal, man daal li ci ëpp solo bu ma sañoon, ñu jëme ko ci monde rural bi, yokk leen jiw wi. Su Su ko defee, buñ ko defee ci àll bi tey jii, ñu bare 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 dem ci àll bi dem bay, yaakaar naa ne rendement mën na cee am. Ndax tey jii ñi ñu koy joxate, bu ñu leen ko joxee, buñ leen bàyyi ay financement bu njëkk bañ daan doog a joxe hectares yi gerte yi, maanaam dañu war a ay génn seteer nga xam ne tey jii ñoom ñooy topp àll bi fu hectare nekk ñu dem fa ba nawet bi jeex, ñu wàcc xam rendement bu fay génn. Kon tey jii financement yi buñ ko defee noonu, yaakaar naa kon du tànn. Waaye su fekkee dañu yëkkati xaalis jox ko askan wi, ñu def ko ci seen i poche, wala ñu jox ko ministère, wala ñu jox ko leneen, yaakaar naa dina am loo xam ne du àgg ci fa mu war a àgg. Man daal bu ma sañoon moom monde rural bi moom baykat yi des na leen ci geesu bu baax a baax a baax, ndax bay ak sàmm daanaka mooy avancé am réew, mooy xeet li am réew. Te buñ ci dugalee ci àll bi rek dana baax ci ñoom. Man daal bu ma sañoon ñu bëgg la ñu ngi leen di jaar di leen jaajëfal bu baax a baax la nekk leen ci jàmm, jërëjëf.
Ok, 88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat bi, wàllu dialogue bi ci la bokk, waaye itam service public bi ak jafe-jafe yi askan wi man cee rek jariñu ba ci fonction publique ak cool yi aju ci recrutement bi ngeen mën ci àddu. Ñu jël keneen. Allo, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw Adama.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi, waaw. Waaw, kooku dafa mel ni Alassane dem na, ñu xaar mu dellu si wala ñu jël keneen ci ligne bi ci jotaayu wax sa xalaat, 88 628 98 98.
Ki la rekk xam li ci wéet way wéet.
Mbokk mi, allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz, na nga def waay?
Waaw, ñu ngi fi.
Waaw, man la sa ndongo daara la Malick Sy mbir tax mais Oustaz.
Waaw.
Gis nga milliards bëri yu Macky Sall génn nii ci wax. Dañuy ji rek tax rek, waaye pep mi lekk nañ ko bu yàgg. Wax naa ko Adam Birame Ndiaye barki démb. Wax naa la fi ne économie Sénégal ku bëgg a yëkkati de secteur informel bi la. Maanaam mbay mi ak càmm gi ak commerçant yi ndaw yi. Fii defuñu ko Oustaz Adama. Di mën a bay noor, di mën a bay nawet, duñ dem fenn. 1000 milliards yi ñu ko lekkoon anuñu dafa mujj fenn. Dañuy ji rek tax rek, mais pep mi gars yi lekk nañ ko bu yàgg Oustaz Adama, lu leer laa lay wax. Xam nga ji rek tax, Oustaz Adama?
Mooy.
Ji rek tax mooy maanaam boo bojjee dugub ji ba pare, jël pep dugg si biir kër ba pare, dem sa xetax ba di kanangaatu. Gouvernement bi lekk na xaalis bi bu yàgg. Dañuy nekk di ko def communication, mais pep mi lekk nañ ko bu yàgg Oustaz, dañuy ji rek tax rek. Jërëjëf.
Waaw, loolu di jàngatam sëñ bi Malick. Ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko, biir réew mi wala bitim réew. Waaw, allo, salaamaaleykum.
Allo Adama.
Waaw.
Waaw, man la El Hadj Fallou.
Waaw Ba, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Yéen di ndokkeel ci comment on appelle koor gi, di jaajëfal ak coono yi.
Waaw.
Ah, pour man ci tabax Sénégal, ñaari baax nga am bi ko ñetteel mooy da ngay fexe ba développer agriculture bi. Ak bu ñu ne agriculture nag dans sa globalité, càmm ci lay doon, napp ci lay doon, mbay ci lay doon. Kooku rek moo mun a suqali Sénégal. Pour nga suqali ko nag, il faut nga organiser ko, parce que da ngay dégg chaque année ñu noon joxe nañ 60 000 tonnes, joxe nañ lii, joxe nañ laa, bañ nañ ko ba bu ñuy calculer sax rendement bi foofu la ñuy basé wu pour calculer, mais du ci terrain bi. Loolu la ñuy kii, parce que ñëpp waxoon déggoon nañ ñu ne 1 800 000 tonnes. Boo xoolee li ñu exporté, boo xoolee li ñu consommé yëpp, boo ko totalé woon, bu matee 500 000 tonnes du ko romb. Kon loolu wax dëgg yàlla calcul yi suñ ko bëri. Il faut nga développer mbay, il faut nga développer càmm, il faut nga développer napp pour mën ci sukkandiku tabax sa dëkk. Bi ci des nag mooy industrialiser, parce que boo amee produit matière première ba pare te transformé, vraiment liñ presque doo ko am. Dafa am ku duggoon ci sa émission bi nag bërki démb di laajte naan est-ce que registre de commerce ku ko amee ci ab région am nga droit dem ci beneen région. Ma ne depuis 2003 ku am registre de commerce ci les 10 pays de l'UEMOA, fi mu ne boo demoon Côte d'Ivoire tey doo ut beneen registre de commerce. Kon ku ko wax loolu da koy nax, da koy arnaquer. Registre de commerce benn nga ciy am.
Ok, Dafa mel ni jot na dem.
Pays loolu maa ngi koy laajte di la en tant que connaissance de cause nag. Di la gërëm, di la sant, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ bi Fallou. Kon ñu jëlati keneen ci ligne bi ba tey, Alassane, 88 628, am na keneen ñu jël ko. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Adama Dieng de moo lay woowee fii Touba Mbacké.
Adama, ñu ngi lay nuyu waa.
Ñu ngi lay ziare bu baax, di la ndokkeel ci koor gi.
Jërëjëf waa.
Di la ñaanal jàmm, di ko tàkku ci yow, di ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di nuyu sama xarit Oustaz Alioune Sall, vraiment di rafetlu liggéey bu rafet bi nga xamante ni ñu ngi koy def. Di nuyu nag sama mbokk ay Kajoor yëpp. Oustaz.
Waaw.
Man de ci wàllu dialogue bi rek ci lay ñëwaat. Di wax ne daal réew daal, toujours dañuy war di ko waxtaane. Président Macky Sall nag comme teg na commission bi pour bëgg ñu waxtaan ci aspect yëpp, jàpp naa ni li war rek mooy ñun ñëpp ñu dem toog ci dialogue bi. Li ëpp solo nag mooy la fay jógee nga xamante ni experts yi jëmmal nañ ko, ñu mën koo valider, Sénégal mën na nekk ci jàmm, mën a nekk ci salaam. Waaye coow yi moom wax dëgg yàlla du fi jóg, ndax politique moom moog làmb ak meeting ñoo yam, ci coow lay ubbi ci lay tëj. Waaye lépp solo daal mooy comme ki nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp réew mi nangu naa ñu waxtaan wi. Ci biir moom opposition bi dama leen di wax rek ñu dem di waxtaan. Waxtaan nag li ci ëpp solo mooy di nangu lu ñu war a nangu tey bañ leen war a bañ. Waaye boo bëggee loo xamante ni kenn waru ko bañ rek taxaw di ko bañ, loolu nag yaakaar naa ni bëgg a yoo sa bopp, waaye taxaw juboo amul, juboo am juboo. Luy wa jëng waa affaire fonction publique beeg coow yi nag nañ ànd ak dal rek. Parce que yàlla teg ci bopp réew moom muy président Macky Sall, jàpp naa ni bu sañoon benn secteur ci Sénégal du am jafe-jafe. Te xalaat naa ni lépp loo xamante ni coow la ci lépp lu mën a lijjanti moom ubbeeku na ubbeeku boo xamante ni dina ko lijjanti. Wàllu mbas mi nag vraiment ñu ngi ciy félicité Sud FM, rafetlu liggéey bu rafet nag bi ngeen ci def. Ndax depuis mu dugg Sénégal ba léegi yéen a ngi taxawu réew mi, taxawu askan bi, toujours ngeen di ñëw sensibilisation. Kon jàpp naa ni jot na sëkk le ministre Abdoulaye Diouf Sarr wala président Macky Sall sax mu am journée spéciale boo xamante ni dañ ko jagleel groupe communication, ndax kat média loolu rek lay jëriñ aadama. Média day yeete wala muy jàngale wala muy participer ci développement réew mi, ndax média mooy quatrième pouvoir. Te vraiment Sud FM ñu ngi ciy bay liggéey bu am solo bu aadama. Jërëjëf.
Waaw, ñu daal di jël keneen ci ligne bi, Alassane, ñu woy ci jotaay wax sa xalaat bi biir réew mi wala bitim réew. Yooyu la ponk ñu jukki, ñu ubbi, ñu jël keneen.
Ki la tudde doom. Kooku bëggul sa tur di fay. Ki la jox nga lekk bëggul nga dee. Jàpp naa dootuma bàyyi.
Mbokk mi, allo.
Waaw.
Waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Jond Barka Diop Sarr.
Ñu ngi lay nuyu, Sarr.
Ñu ngi lay siyaar bu wér, Adama.
Waa kay, ñu ngi lay delloo siyaar.
Adama, man de vraiment man bi ma déggee ñu toog ci benn jotaay ñuy fay tudd Jakarta, lu toll ne président de la République nekk foofu ñuy tudd Jakarta ci Sénégal, man ça m'a fait mal.
Ndax lan?
Conséquences yi Jakarta di def, Adama, buñ ko nëbbu. Ñun Louga gee ñu nekk, Louga danañ recenser chaque mois ay décès, ay xale yoo xam ne dañ doon dox ñu dagg seen tànk, ñu ngi à Louga, ñii seeni loxo. Te Jakarta xale yi defuñu ko pour liggéey, pour fond de caisse. Bu ñu gisoon tey gaal guy dem suba suba dañuy am. Non, c'est pas, c'est du bonne idée quoi pour les jeunes. Yéen mënoon ngeen a ñaxtu les journalistes depuis corona ba léegi, yéen a ngi nii kenn déggu leen. Sénégal du dañ koy dunde, du dañ koy yore ay ndimbal. Vraiment bu xaalis génnoon it kenn di ko gis. Nanu jéem a suqale société yi fi nekk, lu mel ne Sakana la ngi fi, lu mel ne ay Sénico ngi fi, ay waa ñeneet ak ñeneet. Mais duñu xëy ne président day xëy jàppale xale yi rek, nit ñi jaar fi naan diwa ngay jàppale. Non, non, jërëjëf Adama.
Ah, jërëjëf it mbokk mi. Kon ñu xaar keneen ci ligne bi ba tey ci ponk wax sa xalaat yi bokk na ci ñu jël beneen auditeur. Allo.
Mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
Rekk xam li ci wéet.
Allo, salaamaaleykum. Waaw, sëñ bi.
Allo, Oustaz.
Waaw.
Oustaz, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Communication yëpp.
Waaw, dafa mel ni am nga tuuti problème réseau.
Am naa problème réseau ah.
Waaw.
Yaa ngi may dégg Oustaz wala déggu?
Waaw, maa ngi lay dégg, dafay dagg rek.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu bokk yëpp, di ziar ñëpp. Di nuyu suñu góor ci sunu.
Waaw.
Ah, Oustaz.
Waaw.
Gis nga wàllu xëyum ndaw ñi. Man li ma ci wax laa ci wax ba léegi, du ma ci changé doo yoota. Oustaz, ki nga xale yi.
Waaw.
Nan leen dimbali ñu dem ci bérébu liggéeyukaay yoo xam ni weeru dee da ngay fayeku. Loolu moo ëpp ak mucc. Mais gàddu saak nan da ngay ambulant def ci wala valeur junni jóge dëkk ak dëkk, loolu jëmalul nit kanam, jëmalul am réew kanam. Nanu suqali bérébu liggéeyukaay yi ne ci réew mi bari na. Am na bëri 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 liggéeyukaay yu bëri yu mën ci ay emploi, mais dañoo tëj yi, dañoo soxe. Nanu ko suqali parce que boo xoolee DER bi, ana ñuy financé ci DER bi, anamu? Ana résultat bi, anamu? Nanu jël xaalis boobu ginnaaw bu ñu recruter ñëpp ay diplôme ba jàng pare, xam ne jàng nañu, ñu recruter ñu nekk enseignant mbaa ay alkaati mbaa leneen, ñeen ñi amul métier te naan di ambulant, nan dem daani seen doole ci di bërëb liggéeykaay, weer wu ne nga fay ko. Loolu moo yor njaboot, moo avancé am réew. Mais di jël ab xaalis di ko jox ay nit, kooku bu jox mu lekk ko, et puis am réew bu ñëpp di jaay kuy jënd, bu ñëpp di jaay kuy jënd rek. Doole ko nag mooy dialogue bi ñuy woote.
Waaw.
Oustaz.
Waaw.
Ñun dénk réew mi, nanu liggéey rek moo gën jot.
Waaw. Ñu
Loolu mooy dëgg, mais ay woote boo xam ne du jur dara. Loolu. Wasalaam.
Ok, jërëjëf. Waaw, loolu mooy jàngatam sëñ bi saa si Alassane. Bu amee beneen auditeur ci ligne bi, ñu jël ko, ñu woy ci jotaayu wax sa xalaat bi.
Allo.
Allo, waaw.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
El Hadj Adama.
Waaw.
Honorable député la de Ousmane Sonko numéro 2.
Ñu ngi lay
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di ñaan réew mi ja yàlla dolli ñu jàmm. Adama. Problème emploi yi, xam nga machine yu bees yi, xam nga yow yaa ngi ci biir di ko xoolam déet, dafa am machine yu bees sax yu génn yoo xam ne lii anciens yi doon jël di jël ay 30 personnes, 40, machines yu bees yi nanguwuñ ko. Huit personnes lay jël. Li nga doon liggéey semaine bi yëpp, machine bi ci benn jour bi la koy liggéey. Kon xam nga emploi fu mu wàññeeku. Techniquement la laa wax ak yow. Loo xam ne xel moo koy nangu. Machine yu bees yi mujj a génn ni génération yu bees yi dafa intelligent. Foo doon jël 50 personnes, huit personnes doo ko passé léegi. Te li nga doon liggéey semaine bi yëpp, machine yi dañ koy liggéey ci benn fan. Kon temps boobu ñuy gagné, bu fekkee ne gars yi góorgóorlu wuñ duñ dem, te ñuy góorgóorlu wuñ, góorgóorlu wuñ, dimbali wuñu xale yi, wax rek, gouvernement bi wax rek lañ fi nekk, wax rek. Président Macky Sall moo war a yeewu. Gis nga gars yi ko faloon ànd ak moom, ñu Moustapha Cissé yëpp déggatoo leen, déggatoo ñoom Youssou Touré, mboolem ancien APR yi ñëpp Macky Sall wéedi na leen, jël ay transhumants. Transhumants yi mu defe ne moo koy jox satisfaction, déception lay am total. Te li ma la wax nii, na nga ko enregistré, na nga ko denc. Sénégal yi ñoo sonn ci Macky Sall foofu, ñëpp sonn. Ah, li suñu mbokk Fuuta doon wax, Fuuta tampi, Sénégal fépp a tampi, foofu ko tampi, ñëpp a sonn. Góor ñi daan joxe ñëpp amatuñ luñ joxe léegi. Gis nga serveur bi nii, kenn nekku ci kenn, gaa ñëpp a ngi toog, même gaa yi ñu àndal ñoom sax déggatoo leen. Amatuñu xaalis, xaalis moo nekku ci dëkk bi, te xaalis ba mi ngi ñoom de. Ñoom ministre yi ñoo ko yor ak député yi ak sénateur yi ak conseil économique social, conseil environnemental, ñooñu ñoo yore xaalis bi ak PCA yi. Mais askan wi moom ñu ngi bëgg a dee coono rek. Boo demee Touba Mbacké ay gor yu set wécc ñoo lay taxaw, la force par force nga jox leen. Nga dem ci yeneen grande ville yëpp noonu la mel. Louga moom li Barka wax na ko léegi dara. Te tey li ñëpp ay milliardaire de, mais dimbali wuñ kenn. Louga ngi ci coono, Louga foofu ko tampi, foofu ko tampi, ñëpp ngi bëgg a dee. Na yeewu bala muy taar te wax ci askan wi. Askan wi sonn nañ de. Président, son excellence, c'est l'honorable qui parle. Le peuple souffre. Nit ñi sonn nañu, fexe ni nga leen xettalee te ngeen wàññi coow li te nga tas gouvernement bi.
Na ko tas, dàq ministre yi yëpp, indi ñeneen ñu bees tak tak. Moom bu ñu nekkee ci opposition wala front civil bi war na leen a jël. Waaw, ñoom kii fekk ñooñu nga xam ne vraiment ay ndaanaan lañ te ay garmi lañ, ay boy yu ndaw nekk fi. Dañ cee borom xam-xam yi, mais ñi mu recruter nii dañ koy tardé de, dañ koy tardé te di nga waxoon naa la ko ci rajo bi. Jërëjëf.
Alassane mu ngoog, kon fii lañ koy yemale. Jaajëfal ñu woote, jégalu ci ñi desoon ci ligne bi. Ci kanam tuuti buñ noppee ci jotaayu xibaar yi, Sud Nutrition, buñ ca noppee 22h ak Aïssatou Gueye Ba. Jaajëfal bu baax a baax Alassane Wade moo fare ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi.
Adama Ndione.